Suratul Xashri madaniyatun. Saar wi bu mu wàccee moo sant yonent bi na génnee yahuutu Bani Nadir yépp Madina, ndax ñu ngi doon dëkk ak moom taayush silmi, benn cohabitation boo xam ne li ko normal loo woon mooy yonent bi moo doon muñ rek. Wante pour nga xam lu tax nag ñu génnee leen, day waaj aajo nga ubbi benn fenêtre bu tuuti ci histoire yi ba mu gàddaayee ñëw Medina. Ba mu ñëwee Medina, fekkoon na fa ay giir yu bare bari, mu fasanteeg ñoom kóllëre ne du xeex ak ñoom. Yahud yaa nga fa woon, nafiq yaa nga fa. Nafiq yi nag ci sàppe si jullit ñi lañ nekkoon. Bi nga xamee ne la dox diggante jullit ñi ak yahuti Banu Qaynuqaain am na, yahuti Banu Qaynuqaain yépp ñu génne leen Madina. Loolu gannaaw xare Badar la, Yàllaa ko ko santoon. Ba xare bu Uhud ñëwee, daanaka ñu gañe jullit ñi ba dàq leen. Loolu nag dal di jeexital ci bakkani naafiq yi, yahud yi ak giiri arab yépp. Ñu ne ñii kat dañ yaakaaroon ne intouchable lañ, ndekete mënees na leen a dàq. Ñëpp nag commencé ñeme. Loolu moo waral gannaaw xare Uhud nag, léeg-léeg yahud yi bett yonent bi, léeg-léeg Quraysh bett ko, mu am ay xeex yu bari seen diggante. Yow mu Raji ci la woon, nga xam ne waa Huzaylu rey nañ ci xiyaaru saxaaba ñu bare bare bari, jàpp ci ñoom, rey nañ ci ñett, jàpp ci ñoom ñu bari ci yoon wi. Ñett ñu jàppoon, ngeen jàppoon jaay nañ ñaar ña Quraysh, Quraysh rey leen, muy Zayd ibnu Dasina ak Xabib. Yow ma biiru Mauna itam xew-xew la woon boo xam ne ñii dañoo war yonent bi dal ci kawam, rey nañ ci jullit ñi 40, rey goo xam ne rey yongaan la muy bett. Naafiq yi ak yahud yi nag ne ah, jullit ñi de li leen dal ci biiri Mauna, dal leen ci yow ma Raji, dal leen ci xarib Uhud, lii kay dafay tekki ne ndeke ñoom ku góorgóorlu rek danga leen di duma. Ñu ne kon foog ñu fay ci yonent bi ay saabam. Ba loola amee nag, yonent bi xalaat ne fokk rek, ndax am na ci jullit ñi commencé ñoom itam di tiit, ndax la leen dal ci Uhud, dal leen ci biiru Mauna, dal leen yow mu Raji, am na diaafu nufuus ci jullit ñi ñoo xam ne ñoom it commencé nañ di rëng-rëngi. Wa id yaqulu almunafiqun walladina fi qulubi maradun ma waadana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Yonent bi ne kon nag naa jéem a dëgëral biir dëkk bi, fexe ba ñii daal di doy di seen xol ma dindi ko, fexe it yahud yi nga xam ne ñu ngi yox yox yi, fexe ba jubawaat ak ñoom. Ba mu gisee loolu nag, mu dem ci yahud yi Bani Nadir, laaj leen ne dama bëgg dey, comme noo bokk dëkk bi daal, nu dëkk fi donte bokkuñ diine, te maa ngi leen bàyyi ci seen diine, ngeen dimbale ma, ndax am na ñaari julit yoo xam ne dañoo rey ay nit reyuk njuumte, te kon dañ leen a war a déyee ñooñale, te ñooñu rey mu ngi bokk ci Banu Amir, te ñooñu samay kóolëre lañ. Mu ànd ak 10 saxaaba ñu dem ci yahud yi, mu laaj leen dimbal ci kooku ñuy déye. Ba loola amee nag, yahud yi mel ni dañoo far gën a kontaan nag ci loolu, dal di ñee seen bopp nag. Ñu toog di waxtaan ci loolu, ñu daal di fexe mel ni pexe ci gannaaw déyale ne nañ ko daal di rey fii mu toog bu mu ñibbi. Fi ñu toog mu ngi ànd ak 10 saaba, bu toogaal ci lu jege miir da ci daan wéeru. Mu ngi wéeru ci benn miir, benn waay buñ naan Amru ibnu Jaxshin ibnu Kaab, benn yahud, dal di jël wenn doj woo xam ne war na mat 10 kilo, mu dal di ko yenu, jógee ca gannaaw miir ba nag, ne day yéeg ci miir bi ba tiim ko rek, dóor ko ci bopp bi rek mu dee. Duñ xam kan la. Bu yahud yi jógee naan xamuñ ko fan la dugg ak fan la jaar, fekk deen. Ku koy Amru ibnu Jaxshin ibnu Kaab al yahudi.
Ba nga xamee ne jëli na xeero ba yenu ko, Jibril daal dina jëng foofu ne ko sa borom ne na nga ne bërit te bul waaj, ñibbil te bul xaar kenn. Yonent bi ne bërit rek, waaxu tànk yi dëgër rek, jëm dëkkam, këram, jëm Madina rek ma ngay dem. Saaba yi toog di ko xaar muy dem ba seenatuñ ko, ñu xam ne ci dellu si ñoom, ñu jóg ñibbi topp ko. Ba ñu ñëwee ne ko waaw, yow de li nga def xaw nañu jaaxal, noo ngi doon def mu faawada ak ñële, ah di leen ñaan ndimbal, wax ji àggut, nga toog toog jóg boo xam ne waajuloo rek nga dem sa yoon. Mu ne Jibril moo ñëw ne sama borom ne naa jógee ci jotaay boobu. Ñu ne léegi nag luy pexe, lu tax loolu? Mu ne dañ maa wor, comme dañ maa wor nag sama borom ne naa fa jóge, te sama borom sant na ma ne firi nañ kóolëre, léegi naa yónnee ci ñoom ne nañ génn dëkk bi, suñ génnul dëkk bi ñu dal ci seen kaw. Mu yónni Muhammad Ibnu Maslamata wax leen ko ne leen génn Madinal Munawwara jot na, bu fi benn yahud desati. Yahud yi bañ, ndax ñoom ñoo fa njëkk dëkk yonent bi, ñoo fa njëkk dëkk muhajirun, am nañ fay tool foofu, mooy seen dëkk daal, yàgg nañ fa lool, tool yi tàndarma yi ñoo ko moom. Ba ñu gisee loolu nag ne duñu dem, Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul magu nafiq yi dal di yónnee ci yahud yi ci suuf ne leen toog leen, bu ñu leen laalee ma dimbale leen. Ñun ñoo sañ ca dëkk bi, ñun ñooy waa Medina, ñun ñooy Aws ak Xasraj, ñoo moom dëkk bi. Kon nag toog leen yéen yahud yi, ñun ñooy borom dëkk, ku leen laal ñu dal ci kaw. Loolu nag comme moom naafeq la, ndax nee na yonent bi la gëm, saxaaba la nee na, kon loolu fokk ci suuf la koy wax. Mu dal di war wax loolu. Ñooñu itam toog ca loola, ñu ne nag na ngeen dal di wut ay tata, ngeen ñag seen bopp nag, ñagu bu baax. Waxtu wu dara xewee 2000 ci aw sa Xasraj danaa leen yebal, man Ibnu Ubay ñu ñëw dimbali leen. Ah, ñu wut seeni tata nag dal di ñagu toog, yaakaar ne tata jooju daal moo leen di tere ba duñ mën a génn. Yàlla ne yonent bi génn leen dem ci ñoom, jullit ñi génn. Ba ñu ñëwee fekk ñoom nekk wëral leen seen dëkk bi yépp tata, quartier bi yépp ñag nañ ko. Yonent bi toog di leen xaar ci bunt bi 20 fan yoo xam ne benn yahud du génn. Yàlla ne yonent bi yahud dañoo bëgg alal, feeg seen alal jaa ngi fi daal duñ fi jóge. Kon nag na saxaaba yi dem jël ay ngork gor tàndarma yi ñuy daanu, bu fi alal nekkatut danañ fi jóge. Ba nga xamee ne ñu ngay gor tàndarma yi nag, ñu naan waaw, kii ne na woon Yàlla daf ko aaye yàq, lu tax nag muy yàq suñu tàndarma yi ak di ko lakk? Ba Alquran di ci àddunaan lépp lu ngeen def ci dog tàndarma yooyu Yàlla moo leen ko digal. Ba ñu sonnee nag ca tëj ba, yahud yi daal di tëj génn nag. Bañ génnee ñu jàpp ci ñi rey ci ñi, ñu génne leen, ñu ne leen ku nangoo toxu duñ la rey, ñuy toxu. Waaye balaa ñoo toxu ku ci nekk ngay lakk sam néeg dem, ndax añaan ne nañ duñ fi bàyyi dara, yuxribuuna buyutahum bi aydihim, loolu lañ doon def. Loolu mooy ijlaawu Bani Nadir. Jamono ji nga xamee ne Omar ibnul Xataab nekk na xalifa, am na ay yahud yu mu doon xeexal ca wàllu Xaybar. Xam taarix, xam histoire lu baax la, boo ko xamul jaxase dana la yomb. Yahud ya ba Omar ñëwee ñu génnee benn kayit ne ñun dey yonent bi moo ñu bindaloon kayit wii ne nan génn Medina, nan dëkk fii te buñ fi jógeti. Mu ne moo leen ko bindal. Mu ne waaw, mu ne moom de mënta bind, ku leen ko doon bindal? Ñu ne ci ñu doon bind secrétaire yi, ñu ne Ikrimata Ibnu Abi Jahl loxoom la moo ko bind. Omar ibn al-Khattab ne kon nag seen ñëw na, ndax bi ñuy génne yahudi Bani Nadir boobu Ikrimata tuubagul, Ikrimata ma nga tuub ca fatu Makka, kon lettre bi kon fen la rek dal seen kaw. Bu xamutoon histoire ñu nax ko. Loolu la buur di wax ne sabbaxa sellal na lillaahi ñeel Yàlla maa fi samawaat li ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf.
Wa huwa Yàlla al aziz, muy aji not ci kattan, al hakim, muy aji xarala. Huwa Yàlla allazi, mooy buur bi nga xam ne axraja, génnee na, la dina ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min ahlil kitaabi, ci ñëpp téere, min diyaarim, seen kër ya, li awalil xashri, ci njëlbéen ak pangama. Maa danantum, joortuwu leenu, an yaxrujoo, ñuy génn. Wa dannoo, joort nañ ne annahum, naka ñoom, maaniatuhum, seen aji tere leen ci génn ga, xusoonu, mooy seen tataya, mi ni laay ci Yàlla. Faataahum, dikka leen laaw Yàlla, min haysu lam yaxtasibu, fu ñu foogut. Wa qadafa, mu sànni, fi qulubihim, seen xol ya, ruuba, ragal ya. Yuxriboona, ña ngay rappal, buyuutahum, seen néeg ya, bi aydim, seen loxo, wa aydil muminin, ak loxoy jullit ñi. Faatabiru, xalaat leen, yaa ulil absaar yi, yéen borom xel yi. Walaw laa an kataba, donte ko nag farataal na laaw Yàlla alim ci ñoom aljala ak laxas, la adabahum, kon mu bugaleen fi dunya, wala hum ñeel leen fi l axira adabu naar, mbugalam safara. Dalika, loolu, bi annahum, ñoom, shaaqu, wuute nañ laa Yàlla wa rasul ak yonentam. Wa man yushaaqi, ku wuute na laa Yàlla, fa inna laa, nag Yàlla, shadidul iqaab, aji tar ji mbugal la. Maa qataatum, lépp lu ngeen dagg, min liinatin, ci banqaasu tàndarma, aw taraktumuha, wala ngeen bàyyi ko, qaa'imatan, muy aji taxaw, ala usuli, ca cosaanam, fa bi idnillahi, na ngeen xam ne ci ndigalal Yàlla la. Wal yuxzi, ak toroxal, alfasiqina, ñi nga xam ne ñoo gën a topp. Wa ma afa, lépp lu delloo si na ko laahu Yàlla, ala rasulihi, ci yonentam. Loolu moo di fay u. Fay u mooy bu ñu xeexe yéefar ya, alal jën jëlee ci ñoom moo di fay u ak màng. Moo tax mu ne ma afa, lépp lu delloo si na ko allahu Yàlla, ala rasuli, ci yonentam, minhum, ci ñoom, fa maa awjaftum, lépp lu ngeen lokki, alay, ci moom, min xaylin, moo xam ay fas la ngeen lokki ko jël ko, wala rikaabin, du caageen ay gawar, ay gawar yoo xam ne ngeen ko rekki, lu mooy dafay nekk ndigalal Yàlla. Walakin laa, lu fi nekk Yàlla, yusallitu, mooy xiir, rusuloo, ay yonentam, ala man yasha, ci ku ko neex. Wallahu Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Ma afa, lu delloo si na ko laahu Yàlla, ala rasuli, ci yonentam, min ahlil qura, ci ñooñu ab dëkk. Daf ko baamtu, dafa am lu mu ci bëgg a teg, dafa bëgg a wax ne ndax fale jawaab ji ñëwuloon. Ma afa ala rasulihi minhum fa ma awjaftum alayhi min xaylin wala rikaabin walakin laa yusallitu, jawaab ji ñëwut. Kon foog mu baamtu ko, teg ci nag ne lépp lu mu jël, luñ fa jël ci alal, fa lillaahi, ñeel na Yàlla, wali rasul, ñeel yonent bi, wali zil qurba, ñeel boromi jege ñaale, wal yataama ki jirim, wal masakini ki miskin, wabni sabil, ak doomu yoon mooy ñi tumuranke, kay laa yakun, ngir bañ nekk rek dawlatan, di aji wëndeelu, baynal agniya, diggante way oomal ya, minkum, ci yéen. Wa ma ataakum, ndax it bu alal ji nekkee ci diggante kii ki mën a liggéey ak ki nga xam ne moo am alal di ko jënd, kon baykat bi moo mën a bay, borom xaalis ay jënd, nappkat bi mooy napp, borom xaalis moo koy jënd. Naka noonu jaaykat lu nekk daf koy jaay ndax am na ca kattan, borom xaalis jënd ko. Kon ki amul xaalis, amul kattan nag, tey miskin, fan la jëm? Mu ne kon nañ génnee jox ñele, li kay la yakun, ngir bañ nekk alal ji dawlatan di aji wëndeelu rek, baynal agniya, diggante ñi oomal kattan ak ñi oomal alal, minkum, ci yéen. Wa ma ataakum, lu jox na leen ko rasul, yonent bi, fa xuzu, jàpp leen ko. Wa ma nahaakum, lu mu leen teraanu ci moom, fantahu, na ngeen daytalu. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, inna laa Yàlla, shadidul iqaab, aji tar ji mbugal la. Lil fuqara, alal jooju nag ñan waxoon na ne fa lillahi wa li rasul, mu ne alal jooju lil fuqara, ñeel na way aajo woya, al muhajirin, ñi nga xam ne dañoo gàddaay, lu ci ne ñi nga xam ne uxrijoo, génneef na leen, min diyaarim, seen kër ya, wa amwaalim, ak seen alal ya, yabtaxuuna, ñi ngay sàkku, fadlan, ngëneel, min laahi, ci Yàlla, wa ridwaana, na ngërëm, wa yansuruuna, ñuy dimbale laa Yàlla wa rasul ak yonentam, ulaayika, ñooñu, humu, ñoom, as-saadiquun, ñoo nekk di way dëggu. Wala jëne ñi nga xam ne tabawwa'u, wàcce nañ daara, kër ga, wal imaan, ak gëm Yàlla, min qablihim, ci ak jëkk. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy leen saar, ñooy tabawwa'u daara wal imaan, maanaam ñoo njëkkoon a sax, ñoo njëkkoon a jàpp Madina, mu nekk dëkk ak imaan, min qablihim, njëkk muhaajiroon leen saar. Ñooña ñooy leen saar, yuhibboona, bëgg nañ, man haajara, képp ku gàddaay na, ilayhim, ci ñoom. Wala yajiduuna, duñu fekk, fi suduurihim, seen dënn ya, xaajatan, benn soxla, mimmaa uutu, ci la joxeef ne leen ko. Seen alal ji dañ koy séddoog muhaajiroona. Wa yuusiruuna, danañu ëffal sax, danañu gënal, ala anfusihim, seen bopp, walaw kaana, donte nekkoon na, bihim, ci ñoom, xasaasatun, aajowoo. Wa man yuqa, képp ku fegeleef na ko, shuhha nafsihi, nay ak bakkanam, fa ulaayika, ñooñu, humu, ñoom, almuflixuuna, ñoo di way texe. Wala jëne ñi nga xam ne jaawu, dikk nañ, min baadihim, seen gannaaw, yaquluuna, nga rabbana Yàlla, axfir lana, Yàlla na nga baal ñu, wa li ixwanina, ak suñu mbokk ya, lazina, ñi nga xam ne sabaquuna, jiite nañu, bil imaani, ci gëm Yàlla. Wala tajal, bul def, fi qulubina, suñu xol yi, xillan, ak mbañeel, lillazina, ñeel ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Rabbana Yàlla, innaka yow, raufun, aji ñëwete nga, rahimun, aji yërëm, aji yërëm nga. Moo tax mufassiroona yi ne kon dafay nekk farata ci julit buy dund ay ñaanam mu cay boole Ñe dundatul te mu xam leen, ndax rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman, ñoo la njëkkoon ci gëm Yàlla gi te dawe nañu say ñaan, ñoom it war nañu caa bokk. Bàyyi na loolu, mu ñëw di la waxal lan mooy naafiq ak yahud. Mu ne alam tara, ndax xamuloo, ila ladina, jëm ci ñi nga xam ne naafaqu, naafiq nañ, yaquluuna, ñu ngay wax, li ixwaanim, ñeel seen bokk ya, ladina, ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, min ahli kitaabi, ci ñëpp téere, ñu ne la in uxrijtum, ndem génneef na leen rek. Loola moo leen di nettali léegi. Naafiq yaa ngi wax yahud yi ne la in uxrijtum, ndem génneef na leen, lanaxrujanna, danañu génn, maakum, ànd ak yéen, wala nutii'u, duñu topp, fikum, ci yéen, ahadan, kenn. Yéen daal lu leen di lor duñ ca topp kenn abadan faw. Wala in qutiltum, ndem nag yonent bi ak jullit ñi xeexees nag yéen, ñun waa dëkk bi, ñun naafiq yi, lanansurannakum, danañu dimbali leen. Wallahu, Yàlla, yashhadu, day seede ne innahum, ñoom, la kaadibuun, dañuy nar rek. Ndax la in uxrijoo, ndem génneef na yahud yi, ñoom naafiq yi, laa yaxrujuun, duñu génn mukk, maahum, ànd ak ñoom. Wala in qutiloo, ndem xeexeef na ak yahud, ñoom naafiq yi, laa yansurunahum, duñu leen dimbale. Ndax am wala in nasaruhum, bu ñu leen dimbale woon it dañuy daw. Lay wala na danañu méngale ala dabaar, ay gannaaw, summa laa yansuruun, topp defu dimbale leen. La antum, yéen, ashaddu, yéen a gën a tar, rahbatan, ci ragal, fi suduurihim, seen dënn yi, mi ne laay, ci Yàlla. Yéen lañ gën a ragal sax ci Yàlla, moo tax duñu dal ci seen kaw mukk. Bu ngeen xeex ak ñee it, ñoom duñ ca bokk. Dalika, loolu, bi annahum, ñoom, qawmun, aw nit lañ, laa yafqahuuna, dañ du dégg. Laa yuqaatiluunakum, duñu xeex ak yéen, jamian, ngeen nekk di mbooloo, déedéet, yongaan rek ak bette, illaa fi quran, lu mooy ci dëkk, muhassanatin, yi ñu tata, yi ñu ñoŋal ci tata, aw min waraa'i judurin, wala ci gannaaw ab miir. Ba'suhum, seenu ay, baynahum, seen diggante, shadidun, aji metti la. Tahsabuhum, dañ joot leen, jamian, ñu nekk mbooloo, wa qulubuhum, seen xol yi, shatta, muy aji fasantikoo. Dalika, loolu, bi annahum, ñoom, qawmun, aw nit lañ, laa yaqiluuna, amuñu xel. Kamathali ladina, ni ki ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu, qariban, aji jege la, daaqoo, mos nañ, wa baala amrihim, mu jëg seen mbir, wala hum, ñeel leen, adaabun, mbugal, alimun, mu daa ji metti. Aw min waraa'i judrin, wala ñu nekk ci gannaaw ab miir, ndax naafiq baasum, seenu ay, baynahum, seen diggante, shadidun, lu tar la. Doomu aadama mi, ulamaaw tafsir nee nañu seytaane bu yàqal doomu aadama feeg jeexalagul du bàyyi. Mu ne na nga xool masala mu mel noonu. Dafa amoon benn labbe boo xam ne jaamukatu Yàlla la woon, ma ngi cib jàngoom, nekk ku baax lool. Seytaane jéem na jéem yàqal ko, mënut fexe ba yàqal ko. Seytaane jaarale na ko nu nekk ci alal, mënu ko. Seytaane jaarale na ko ci xeeti mooy Yàlla gu nekk, mënu ko. Seytaane dikkal ko benn bés nag, ne ko: yow day, xam-xam bi nga am ak ni nga ragalee Yàlla, te koo ñaanal sax mu wér, moo ne buur bi day, doomi jànqam jim am nii, jinne ko jàpp. Boo ko indi woon fii faj ko, danañ la ci fay, te dinañ la ci gën a wóolu, gën laa gëm. Te man, comme maa jur seytaane yi, boo ko indi woon rek, ma wax jinne yi ñu bàyyi ko mu wér. Di ko ko wax rek ci nelaw, mu di ko jeneer ba mu di ko feeñu, ba loola mel ni dëgg la. Mu dem ci buur bi ne: moo ne yow day, sëriñ bi nekk ci koñ bii day, mu ragale Yàlla ni mu baaxee, boo fa yóbboon sa doom ji day, mën na koo faj. Buur ba jël jànq ba jox ko labbe ba ca pénc ma, fa mu dëkk moom kenn. Seytaane toog benn diir ba yàgg, mu ñëw ci waa ji ne ko, ñëw ci sëriñ labbe bi ne ko: yow day, gune gi ni mu toll, mat jigéen ak ni mu rafetee, yow rek sa pénc ak sa kër kenn du fi ñëw. Mënoon nga joteeg moom, doyit mujj du mujj fenn. Waa ji bañ. Mu topp ko, mu bañ, mu ne ko: moo ne boo ko deful day, danaa siiwal ci dëkk bi ne def nga ko. Ko defee sa der yàqu na ba pare te defuloo ko. Mu bañ rek. Mu topp ko ba mu jotee ak gune ga. Ba mu ko jotee ak moom nag, baatu ko nag, nekk ci rek. Gannaaw gi mu ëmb. Seytaane ñëw ne ko: ah, ay day def nga ko nag.
Yow di nga beroo fii ci jàkk ji, nga xam ne yow doo génn penc mi, jaamu Yàlla lañ la xamee. Ñu ne dangaa sell, ñu ne dangaa labbewu, doo am kër, doo am jabar, ndax yow ku sell nga, nga def lii ba mu ëmb. Mu ne ko ma lu ciy pexe? Mu ne xanaa ma dimbale la nu rey ko suul rek. Loola bu amee moom, bu ñëwee rek ñu ne ko moom day jinne ji koy rey ju soxor la, far na ko rey. Mu rey ko, seytaane dimbale ko ñu suul ko. Mu toog, seytaane dem ca buur ba ne ko mo yow ki nga doon faj lu moom doo laaj fu mu tolloom? Ku jox nit kenn kay da ngay laaj fu mu toll. Xelam nekk ci loola, mu yónnee laaj sëriñ ba ne moom nag jinne ji koy rey ju soxor la, da ko rey. Ñu wax loolu buur bi rek, benn doom rek la amoon bu jigéen, mu daal di ne bëreet jóg nag. Seytaane ne ko moo ko rey de, te balaam ko rey da ko ëmbal, rey na ko, te dinaa la woon bàmmeel bi. Mu ñëw daal di ne ana fan nga ko suul, kañ la? Mu ne ko démb la. Fan nga ko suul? Muy naka nakal. Mu ne ñu ne ko fa nga wane ko, mu wane ko, ñu sulli ko. Gaa ñu seet ko fekk dafa ëmb. Ñu suulaat ko, xam ne lii góor gi waxoon wax na dëgg. Góor gi seytaane la, ñoom xamuñ ko woon, waaye ndeke wax na dëgg. Ñu jàpp sëriñ bañ ko yóbboo, ñu daaj ko ca kaw garab ya muy dund, daaj tànk yeeg loxo ya. Waaw, sëriñam nasaraan. Bañ ko daajee muy dund, mu yendu fa fanaan fa ba digg guddi, seytaane naaw ba tolloog moom ne ko sa waay mu nekk de, xam naa ne nekk nga ci difficulté nag, am ngay jafe-jafe nag de. Ne ko sama jafe-jafe yi kay jéggi na dayo. Mu ne ah, man de maa la ci mën a xettali, waaye lenn rek la. Léegi day fokk nga sujjootal ma ne man def ma ne man maa Yàlla, maa man lu nekk. Bu loolu amee nag ma fexe ba xettali la. Mu ne ko loolu koy yomb na. Daldi ko sujjootal nag. Seytaane tëb ne cëpp fee ne ko yàqu nga nag yow, ndax yow def nga zina, rey nga bakkan, jaamu nga xiram, yow pare nga ci àddina, pare nga ci àllaxira, man dañ naa ci yow nag, man ku bone ni yow du ma xaritoog moom. Seytaane bu la def loo ab safaan, boo ko defee ba sottal rek mu génn ci yow. Loolu lay nettali ne kamatali seytaan, nafeq yi ak ñi yàqalaate yépp ñu ngi mel ni seytaan. Id qaala, ba mu waxee lil insaani ñeel nit ne ko ukfur, weddil. Falama kafara, bu mu weddee nag, qaala, mu ne ko inni man bariwun aji dañ laa min ko ci yow, inni man axaafu dinaa ragal Allah Yàlla rabbal alamin ki borom bindee fi. Fa kaana nekk na aqibatuhuma seen ak mujj, annahuma seytaane kooku yépp fi naari ñu nekk ci safara, xaalidina ñu nekk di way beelu ca loola, fiyaa ca safara. Dalika loolu jazaau zalimin mooy payak ñi nga xam ne dañuy tooj. Mu ñëw ci li waral ragal Yàlla. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ittaqullaha, ragaleen Yàlla, wal tandur na seet nafsun bakkan maa qaddamat li muy jiital li gadin ngir ëllëg. Wattaqullaha, ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko. Wala takunu, bu leen nekk kalladina naka ñi nga xam ne na suu fàtte nañ laa Yàlla, fa ansaahum Yàlla fay leen seen ak fàtte anfusahum seen bopp, ulaayika ñooñu hum ñoom alfasiquun ñoo di way gën ak topp. Ndax Yàlla du fàtte, waaye da leen di fay rek seen ak fàtte. Laa yastawi du yem nag asxaabul jannaari boromi safara wa asxaabul jannati ak boromi aljanna. Ndax asxaabul jannati boromi aljanna hum ñoom alfaayizoona ñoo di way texe. Buur ne law anzalna bu ñu wàcce woon aadal quran jile alquran ala jabalin ci xeer la raaytahu nga gis ko xaashian muy aji ragal Yàlla, mutasaddi an di aji xotteeku min xashyatillaahi ngir ragal Yàlla. Wa tilkal amtaal yooyu li léeb nadribuha dañ koy sadda linaa si ñeel nit ñi laallahum ndax ñoom yatafakkaroona ñu xalaat. Huwa moom allahu mooy Yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne laa ilaaha det benn buur ilaa huwa lu mooy moom, aalimul xaybi moo xam li faddu wa shahaadate lu teew.
Huwa moom arrahman, mooy aji yërëm ci àddina, arrahim, moo jago yërmande ci àllaaxira. Huwa moom allahu mooy Yàlla, lazi mooy buur bi nga xam ne laa ilaaha déet benn buur ilaa huwa lu mooy moom, almaliku mooy buur, alquddus mooy aji sell, assalaam mooy borom jàmm, almumin mooy borom kóolute, almuhayminu mooy aji sapp ci mbir yépp, moo ko féete kaw, al aziz mooy aji not ci kattan, aljabbaar mooy aji mbëru, almutakabbiru mooy aji rëy. Subhanallah, sell ñeel na Yàlla, ama yushrikoon li ñu koy sàkkal morom. Wa moom allahu moo di Yàlla, alxaaliq mooy aji bind, albari mooy aji sos, almusawir mooy aji melal, la wa ñeel na ko alasmaa turiya alxusna yi di way rafet. Yusabbih dana sabbal la wa ñeel ko maa fi samawaati li ci asamaan wala rek suuf. Huwa al aziz mooy aji not ci kattanam, alxakim mooy aji xarala ci ay njëfteefam. Li ñu doon jàngal ne moo taxoon yonent bi buy jàng aaya bi fokk mu jël loxoom teg ci boppam. Nee na Yàlla daf ñoo xas, ndax daf ñoo wax ne xeer yi sax su alquran wàccoon ci moom ñu waaru, yow doomu aadama alquran wàcc ci yow du waaru. Mu ne moo tax bu koy jàng ku waaru wutit foog nga waaru waarulu, jël sa loxo teg ko ci sa bopp. Mu ne noonu la ko daan defee alayhi salaatu wasalaam.